Ma nga lay joxoñ ya nga xam ne dañ koo sib waaye du yàq julli. Wa karihoo sib nañu wuqoo fanaa nuy taxawee birit li waaxidatin ci benn tànk. Booy julli ñaar yépp nga war a taxawee, waaye waroo taxaw ca benn tànk ba rek ngooli benn ba. Xanaa fi xayri toolil fixli lu dul julli ga daa yàgg, su boobaa nag may nañ la ko. Bokk na ci ñu sib wa karihoo sib nañu ixtiraana naa nuy galgal rijlay ni benn tànk ba nga lonk ko ca benn ba galgal ko ca di julli. Wal jaxla mbaa nga def fil fami ca sa gémmiñ ka dirhamay ni lu mel ni ñaari dërëm aw dirhamin mbaa sax benn dërëm, sib nañ ko nga def ko sa gémmiñ booy julli, du yàqu julli nag. Aw xayri yi mbaa lu mel ni per mbaa yu demee noona. Wal iltifaat ak geestu sib nañu ko ci julli waaye du yàqu julli. Waxaa kasa naka noona taxmiidu aynin gëmm say bët di julli dañ koo sib waaye du yàqu julli. Taxmiidu aynin fi salaati gëmm di julli dañ koo sib waaye du yàqu julli. Ilaa li usrin ndareedu danga am ngant misli riihin lu mel ni ngelaw lu la nara fat aw xaraam mbaalu xaraam nara jaar ci sa kanam nga nar koo xool. Fa innahu su boobaa nag ina isin jullikat boobu foofee nag bon yuraam da ngay sàkku minu ca moom mu gëmm ay gëtëm, dañ ko sib rek. Am na foo xam ne sax nee nañ mën nga gëmm di julli, moo tax mu ne la ilaa li usrin ndaree du fa nga nekk ngant dafa ne misli riihin lu mel ni ngelaw lu ànd ak pënd ak suuf, te boo xoolee mu dugg say bët fi ngay jullee, mu ne su boobaa mën nga gëmm say bët. Aw xaraam mbaa fa ngay jullee te amoo meneen pexe ba dem feneen, fa nga taxaw di julli jigéen ñu dul muur seeni cër dañu fay romb te xool leen araam, mu ne su boobaa booy julli sañ nga gëmm say gët. Ndax fa inawoo naka jullit bi bu boobaa nag ina izin bon booba yuraam des na sàkku sax ca moom nag minhu mu gëmm ay gëtam ba yooyee duñu ko lor. Wakar yoo bokk na ca lañu sib ca julli xaw xalatan ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi ginnaaw boo defee sa kabarab armal ba tàbbi ci julli gi, kenn du ko def, dañ koo sib, jëf ko nag yàqut julli. Wa basmala ak tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, dañoo bëgg nga tàmbalee ci alhamdu lillahi rabbil alamina, ndax bismillahi rahmaani rahim saar wu ne ma nga ca. Kon booy jàng faatiha na nga tàmbalee ci alhamdu lillahi rabbil alamina, baata bismillahi rahmaani rahim dañ ko caa sib, waaye boo ko ca defee tamit du tee julli baax. Mu ne yooyu ñu wax ne nag sib nañ ko wax awuzu billahi ak wax laa hawla wala quwwata ak tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim yi lu ñu sib la fil fardi ci julleek farata, waaye laa sibuñu ko nag fi naflin ci julleek naafila. Mislal asbala naka awuzu billahi mina seytaani rajim wax ko sibuñu ko nga tàmbalee ko ca julleek naafila, waaye yooyu ñu la joxe ne dañ ko sib daal ña ngi ko sib ca julleek farata. Waaye nag boo ko ca waxee tamit du yàq julli, du tee sa julli baax. Ndeysaan. Bokk na ca yeñu sib ca julli wa kulluma lépp loo xam ne yu waswisu sax sa day jax-jaxal xolub kay julli, bu mu nekk fa muy jullee, bu mu doon lu muy gis, bu mu doon lu muy dégg, bu mu doon lu muy yëg la daa salaati yi fa muy jullee. Kon na fay rajo ba, na fay télé ba, na fexe ba xale yee koy yàqal julli duñu ko yàqal julli ca seeni coow ak seeni jëf ak seeni yëngu-yëngu. Fasaaka loolu di la jax-jaxee bay génne sam xel ci julli ga makruhun badaa feeñ na lool, bokk ca yeñu sib, nañ ko wattandiku. Fii jay bi yi moo xam xaalis bu nekk sa poos la booy julli muy yëngutu, aw saxari yi mbaalu nekk sa digg ginnaaw la ba ca gone guñu boot ga nag di indi ay yëngutu yu yàq julli gi, mbaa muy yuuxu, mbaa muy jooy, mbaa muy woyantu, yooyu yépp dañ ko sib ci julli.
Aw fii amaam mbaa lu nekk sa kanam, say bët di ko xool, mu di jax-jaxee sam xel ak sab xol ba nar a yàq sa julli. Na nga fexe ba bu loolu nekk sa kanam. Aw jan bihi mbaa mu nekk sak wet di def ay yëngatu mbaa ay bruit mbaa ay son yooyu dégg ba mu nar a jax-jaxee sam xel yow miy julli. Na nga góorgóorlu ba loola bu mu fa nekk. Kamaana sa nii la jàngale bii njàngale moomu al imaam bay tànge ca ëttëb yonent bi xam-xamu fiq alayhi salaatu wassalaam. Mën nañoo tudd benn imaam muy al imaamul awfi, dëkkandoo yonent bi la. Yonent bi daana wax xam-xamu fiq mu di ko bind. Wa karihoo bokk na ci ñu sib al fikra jullikat bi di xalaat la daa salaati fa muy jullee fii kulli amrin ci mépp mbir moo xam ne aati day dikk dunyawiyan di mbiram àddinaay kese. Mu ne booy julli lépp lu lay yóbbu ci xalaati àddina na nga bàyyi loola fee te jàkkaarloog sa boroom di deeyaaleeg moom na mu gën a selle. Yaa rajulu, yéen jaami yàlla yu tedd yi jàng seen diine, faaj taniib na ngeen wattandiku kulama lépp loo xam ne yus xalu mën naa soxlaal seenam xel ak seenab xol la daa salaatika fa ngeen di jullee anil xusuuhi ba gàllankoor seen ak ragal yàlla fa ngeen di jullee. Kon yow jaamab yàlla biy julli, na nga tere sab xol ak sam xel mu dugg ci mbiri àddina ba di fa xalaat mbaa mu di fa yëg luy gàllankoor seen ak ragal yàlla. Yow mi julli, boo taxawee fa ngay jullee rekk, nekk di julli rekk, yóbbul sam xel ne bisa ngi jot ñu tëral la ci jalab suuf bopp ñi ngi ko génnee ci biiram pax. Pax mooma tudd bàmmeel. Ñu génnee ca jalab suuf tëral la ca kaw jalab suuf ba, di la ñaanal di la waaji dugal ca pax ma, nara jël suuf soosa soole ko ko lépp ci sa kaw ëpp inton, nga nekk ca biir tëdd sa loxoom di joor, suuf sa war la ca wet ak càmmoñ, ñu jal ko ci sa kaw. Del xalaat loola, dara du la fa wettili lu dul jëf ak perkaal ba ñu la sàng. Su boobaa nga xam ne ngërëmal yàlla dong nga wóor. Te it nu bàyyi xel ne na sunu boroom jëflanteeg ña tëdd ca armeel ya ba ñu tëdd ca armeel ya, bala mu ko bàyyi danoo jeex de, kenn du fi des de. Noo ngi daw wuti dee, dee daw wut sinu, dee du dëpp du nu dëpp. An leen góorgóorlu ba bala noo taseeg dee nu am ngërëmal yàlla. Nanu koy fàttaliku moom dee, nanu koy fàttaliku moom dee, nanu koy fàttaliku moom dee. Wasalaamu aleykum. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu ñuy wooye Al Jawharu Nafis, page numéro 30.